Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, mbokki lamb, mbokki Jaxaw Siin, mbokki Fatick. Le dimanche 12 mars 2023 ci Jaxaw Siin, dañu fas yéene ànd ak fans club Boucar Ndour, ñi nga xam ne saa yu ñu wootee Jaxaaw woote lamb ju rëy, ñooy woo amateur yépp ci deuxième édition sargal Abdoulaye Ndour, ministre conseiller à la présidence de la République. Abdoulaye Ndour bu président Macky Sall, Abdoulaye Ndour doomu Siin gi Siin yépp di tiitaroo, waaye muy jëmm juy jàppale fans club Boucar Ndour. Olof Njaay ne defoon nañ ko daaw fekke déwén, kon faaw ñu baaxantal. Moo waral bi le deuxième édition muy lutte sans frappe, ñu daal di cay teg 1 million de francs CFA, def ko ñaari catégorie, muy poids lourd ak poids léger. Waaye la nar a gën a neex amateur ya mooy animation ba dio de soog ba war a dox ci diggante Momo Ngom, muy xale boo xam ne su tëggee ñu xam ne métier bi di lu mu for, mu feggoog Mbayang Loum la lion de Mbine Farba, ñu daal di def animation bu amul fenn. Ñu ne sunu invité d'honneur nag mooy monsieur Maguette Sène, directeur bu COUD, maire bu Malicounda, nekk kuy jàppale làmb. Mboolem mbër yu fare ci Petite Côte bi xam nañu ko ci taxawu leen ak jàppale leen. Kon mbokki amateur yi, mbokki Jaxaaw, mbokki Fatick, mbokki axlu làmb, fan sa club Boucar Ndour ñoo woote ci Jaxaaw Siin le dimanche 12 mars ci xew-xew bu rëy, muy deuxième édition sargal Abdoulaye Ndour. Ñu ne ñu nga ci ànd ak sponsor officiel ya, muy établissement Touba Darou Rahman ak Touba Business Company, muy ñaar ñi nga xam ne dañoo fas yéene jàppale làmb ngir làmb jëm ca kanam. Kon mbokki amateur yi, bés baa ngoog, le 12 mars la ci Jaxaaw Siin, ñu ànd ak moom Mbayang Loum daal di wàcc Siin.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo nag, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Te nag yaakaar naa ne ñu ngi fii Parcelle unité 19, seet si fi nag benn ndaanaan, Papi Général, doom day mbalka maak mbalka maak, di ko woowee Général Bamba. Zé, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Boucar, siyaar na la, waaye di siyaar waa Lutte TV yëpp, ñoom bés yëpp, gaa yëpp, maa ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar àdduna ak di leen ñaanal jàmm ju bari. Sant Yàlla.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax, borom daaru sëñ Modou Kara ak la famille, waaw.
Lu tax dama màggal daaru bi nag?
Maagal daaru bi nag damaa xaw a jàpp ay liggéeyu jàmbur moo tax, te bëgguma nax doomu aadama. Du nax sax, waaye bëgguma def lu may def wala nga jox ma sa xaalis te liggéeyalu ma la, moo tax. Waaye kenn du sëñ Touba nag, franchement parler, waaw.
Mais juuti bi man gisuma dara de, war nga ma jox juuti de.
War naa la jox juuti kañ, loolu kañ yoon la. Yow yaa ma njëkk a taal Sénégal, dañ ko waxtaanee te dee rek. Bu dee internet ñëppay xaar. Waaw.
Maay numéro 1.
Ak excellence 200.
Maay numéro 1.
Franchement parler, bu ñu waxtaanee dëgg rek te Yàlla tax, yaay numéro 1 Lutte TV, yaa ma njëkk a yëngal dëgg ndax neex Yàlla. Gars yi di woote fu ne ba yow du lay laaj samay numéro, dëgg la Boucar.
Ñu bëgg a waxtaanee yore tuuti rek ci actualité lamb, parce que dafa am combat bu amoon dimanche diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Yaa nga fa woon, naka nga gisee combat bi si côté tension, côté coow, côté bëree, côté mystique, naka nga gisee combat boobu?
Waaw, yow baaxoo na ci làmb nag coow. Waaw, dafa baaxoo ci làmb trop, mënul ñàkk ci làmb, da koy neexal nag, waaye du coow yii rent bi, déedéet, bokku ci. Nit da ngay nangu lu Yàlla dogal. Damay daan suñu ma daanee, damay nangu Fall Ndiaga ak sëñ Modou Kara, waaye jëroon coow yu métti bi. Làmb nag buñ koy commencé, ñëpp ay ku ne ay wax sa bëgg-bëgg ak sa xam-xam am sa gëm-gëmu bopp, waaye buñ demee ba sur le terrain, fair play war naa mën a ne, parce que sport la ñu wax, comprendre nga bu baax. Kon nag coow bi waroon naa mën a ñàkk.
Ñaari mbër yi, naka nga leen gisee si biir géew bi ñuy waajal ñoom ñaar?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp a nice, franchement parler, koy wax rek waa sa diggante ak yaa, ñoom ñaar ñëpp a nice. Reug Reug indi na for moom, Sa Thiès indi na for moom, waaye nag rapidité bi nag tamit moo bokkul woon rek.
Gaawaay bi.
Gaawaay bi bokkul woon de. Ku la gën a oyof moo la gën a gaaw ak sëñ Modou Kara.
Ñoom ñaar ku si nekk yaakaar naa def nga erreur. Sa Thiès def na ay erreur, Reug Reug def na ay erreur. Ba ma mënoon wax ku si nekk tey ba ban erreur nga def si combat bi ñoom ñaar?
Maa xam ne première action Sa Thiès ak Reug Reug, buñ ne kat bi am na, nangu na ñëwaat, parce que loolu ko arbitre wax, mënu ci dara àdduna, parce que arbitre c'est le maître du terrain. Waaye bu mu ñëwaatee, la ko Reug Reug def bu njëkk, deuxième bi moo gën a yomb, te premier bi moo gën a metti, te da ciy génn, deuxième bi ñëw yombaat.
Nee na dafa bàyyandi ko woon si li mu wax.
Non, soo boo xoolee sax nga xam ne dafa bàyyandi ko, parce que da ko Reug Reug def première action, nu mu ci génnee, deuxième action bi tollul noonu.
Kon bu bàyyandikul woon du yomb noonu.
Non, c'est ñoom ñaar seen lamb dafa neex sax yow Boucar, du yomb. Boucar, maa xam ne lamb dina def lu mot ay par exemple benn une minute wala ay ñaari songo, lamb ji neex. Seen lamb dafa neex de. Rotation yi Non, bëre moo fa feeñ quoi. Franchement, kuy wax rek wala sa diggante dafa neex Boucar. Man de dama ci kontaan de. Maa ngi ñoom ñaar rek laa félicité. Ah, parce que dañoo remplir seen contrat. Mais wax ju ñaaw ji seen diggante, seen biir du yoon. Waaw, waruñoo werante. Jaru ko, làmb la, day jeex. Boucar, amul fii ku fi amul problème.
Amul mbër bu ñu fi daanul.
Amul mbër bu fi daanul. Amul kër gu amul problème. Amul sëy bu amul problème. Amul doomu ak buy dund ci àdduna amul problème. Kenn motul, Yàlla kese mot. Làmb ji jeex na, nañ bàyyi werante gi ngir Yàlla ak yonante rek, nañ bàyyi. Xaadim Njaay tamit na muñ. Liiru Jaan tamit na bàyyi Xaadim Njaay. Yàlla baaxal na ko lu mu ko jox. Nee na ñoo moom fi lu ñuy wax ñoo moom victoire bi. Waaw nag nañ bàyyi wax ji waaye garaawul waaye. Fekk daa xer kii naka. Liiru Jaan nu mu xëree ci Balla Gaye ñooy fa Géejawaay. Noonu la Xaadim Njaay tamit xëree ci waa Caaro yi rek. Wax la kese jeex na. Ah.
Lirou Diane de gis nañu mu yor buum, yore ab xaj ne da koy yóbbul Xaadim Njaay. Xaadim Njaay tam wax na vraiment loolu mënoon na ñàkk daal.
Parce que wax bu njëkk ba la, waaye bu ñu xool waxu làmb, kii daa xër rek moo tax mu waxee noonu. Waaye nag loolu nañ ko bàyyi, ay mag lañu, ay kilifa lañu. Ah, Xaadim Njaay wax na ndax xërata bëgg. Liiru Jaan tamit day fayu rek. Day fayu de, Liiru Jaan du bàyyi, day fayu, day fayantoo. Liiru Jaan day fayantoo. Liiru jarutu ko. Xaadim Njaay, coow li war naa mun a jeex na, làmb ji jeex na. Làmb nag mënul tax ñuy wax làmb jeex nag ñu ko continuer wax ji. Mun na am wax waaye warul am ay saagante, ay wérante. Franchement, wax ju ñaaw waru cee amati waaye franchement parler yóbbul réew mi kanam, ay kilifa lañu, àdduna amul solo.
Reug Reug, Sa Thiès ay frère lañ.
Dañuy dajewaat ci kanam.
Te Reug Reug, Sa Thiès moo tax Reug Reug kase fayeeku kase amaana bu musta fayeeku. Sa Thiès aussi, Reug Reug tax na mu fayeeku kase boo xamante ne tey peut-être même bu ko mu mësee fayeeku tamit gëj na ko fayeeku.
Waa léegi xam nga fooy xoolee loolu Boucar, nga am combat dem ba jàll ci xaalis, nga dem sa supporter bu may la xaalis, supporter boobu ni nga ko yab, mënoo ko yab. Am naa combat sama benn supporter genre Jibi Ndong, maa leen di passage, ñoom Khady Fall, Assane ak ñoom ñëpp, Issa Balak, ñoom monsieur, ñoom Lom camion. Man mënoo ma di ma defal lu baax ma lay xalab aana boobu du neex. Reug Reug mooy may Sa Thiès xaalis, Sa Thiès mooy may rek xaalis, kon waru ñoo waxate lu ñaaw, nañu yërante.
Joxante cër.
Nañ joxante cër, mooy yërante.
Ku nekk respect.
Sa mor respect moo gën. Maa ngi dégg ci TikTok bi waxu Reug Reug ak Balla Gaye. Waa dëgg la, ko mu mbër koo mun a dimbale. Man am na fi ñu ma daan yoo xamante ne man maa leen daan ba pare yóbbu leen ci àll bi faji leen. Billaay, beneen mbër mi saaga moo ma ci saaga ci ñoom ñëpp te dootu ko defati. Waaw, ba ma saaga ba léegi bëreetul de, te avance su jàmbur la toog de, te la mu dugg ci 3 ans, quatrième année la jëm ak sëñ Modou Kora. Kon nag jaru yéen nii.
Loolu ban mbër la?
Doomu Jalaaw, doomu la fen.
Saaga.
Waaw, te maa ko yóbbu ci àll bi, maa ko daan yóbbu ko ci àll bi ñu faj ko. Mu naan ma bi général day maandi wax lu ko neex. Ma ne ko ñàkk nga fay la di mbër bu maandi ma lay daan. Xam lu ma xamal. Te maa ko yóbbu ci sëñ Bass Touba Toul mu saaga ma. Bo ma saaga ba léegi de bëreetul de. Dugg na ci 3 ans de, 4 ans la jëm de. Te su ma demee stade promoteur yi téye ma police ngir Yàlla teggil kii, aduma ko tekki. Xanaa Yàlla tekki ko. Làmb la, ku ci dee ñu suul, yëfu góor la. Nañ jàppalante seen biir waxtaan. Dafa day ñàkk. Coach nu mu def? Coach daf maa yéen ba ci kaw. Ah.
Te boobu mosoo daanu.
Mosuma daanu. Maa ngi woon ci 11 combat, 11e combat ak 2 ans année blanche, kenn mosuma daan. Lu mu ndaw ndaw Ndakaaru fii def naa fi lu mu 16 ans kenn daanu ma. 16 ans def naa ko Ndakaaru kenn daanu ma. Coach nu ma def? Yëkkatiwu ma. Lan laa ciy wax? Moo ma mun keroog yaa daan na ma, noppi na, yëkkatiwu ma mam balla. Loolooy làmb, da ngay daan tey suba ñu daan la, waaye nag fair play aca boog, waaw.
Mais combat bi tamit coow li bëri na. Première chute, quatre appuis am na, quatre appuis amul, jox na arbitre joxe na victoire. Sa gis-gis ci loolu, maanaam yaakaar naa ne ay combat yàgg nañ di am litige, yàgg nañ di am problème. CNG aussi yaakaar naa ne loolu moo tax mu nekk fi.
CNG mooy lijjanti loolu. Maa ngi woon stade, ñëw naa stade de, maa ngi woon stade. Franchement parler, quatre appuis yi ñëpp génne nañ ko seen portable bi, waaye comme arbitre sifflé loolu, buñ bàyyante, buñ bàyyi arbitre sifflé waat, Sa Thiès daanaat ak Safula Reug Reug daanaat. Léegi loolu CNG moo ko lijjanti ak ñoom Mas Mbargane ménager nañ ko lijjanti ak CNG. Ni dee ju arbitre bi doomu aadama la, nul n'est parfait seul Dieu, kenn matul ko dul Yàlla. Kon nag ni ku juum, xam nga luy juum de. Waaw, lu tax nit di xoole gis ay yor ay bëtam di gis fu muy jaar ba jékki-jékki fakastalu, te yaa ngi gis fu nga jaar te yaa ngi xoole, lu tax fa lu la fakastal?
Loolu arbitre day juum, nit la rek, dafa juum. Mënoon naa siffler bu yàgg. Comme ñëpp nangu nañ ne lii moo am na, Reug Reug nangu tamit loolu am na. Reug Reug kenn mënu koo ñàkk, kenn mënu koo téye doon champion. Dañ koy ñaanal kañ gudd fan ak wër. Waaye na nangu nag lii am na, te loolu la ñuy wax am na. Waaye Reug Reug lan looy waxati ci Reug Reug ci làmb? Bëre sambal bëre door la ko wax ci dara. Sa Thiès la ko mën a wax ci làmb? Def na ay pour Sa Thiès tamit mooy loolu. Ñaar ñooñu dañu dajewaat suba. Yàlla na leen yàlla 2 ans bari na de ak sëñ Modou Kara.
Mbalka maak léegi woo na ma téléphone, nee na ma Boucar, coow li jarul bëri, ñoom ñaar fii ak 2 ans ñu bëriwaat.
Billaay sama kanam bu mu la yeewoo sama kanam la. Waaw, dinañ bëriwaat fii ak 2 ans. Man ne la sax 2 ans bëri na. Reug Reug ak Sa Thiès dinañ bëriwaat, day gën a leer. Te pourtant dañ ci dañuy am xaalis. Xam nga mbër yi nag Boucar dafa am foo xamante ne dañuy xaw a, xaw ma dof la, xaw ma ñàkk a muus la. Làmb carrière am na ci, ndax booy daan sa xaalis gën a yokku, moo tax kenn bëggul daanu. Waaye Boucar tamit nañ xool boo paree carrière nooy mel, nañ ma profité ci xaalis boobu noonu investir. Voilà, waaye wax ji yëpp jaru ko. Daanu na, am na mbir yoo xamante ne xam nañ ne mënatuñoo carrière, mënatuñoo jël roi des arènes, pourtant ñoo ngi bëre. Lu tax ñuy bëre? Xaalis bi du leneen. Mënatuma doon roi des arènes, waaye ku ma fay ay millions Boucar moo dem bëre ji par exemple quoi ci ñoom. Voilà, kon nag loolu war na tax ñañ jox ne cër suñuy biir rek, àdduna am solo. Waaye làmb bi moo tolloon foofu Boucar, ñaari mbër yu bari bari ren Ndakaaru. Reug Reug kenn mësu koo daan, def na lu ne ci làmb. Sa Thiès du ne la day déet, Balla Gaye sama mag, Double Less sama baay, ak lu ma def, lu mu def ci làmb, coow li gën a bëri. Kon nag ñaari bayre bu ñu dajee ci àdduna, foog bal bi tàkk. Aha, da nga mel ni jigéen nga jël ñaari brique rek, waaw, dajale taal, day gën a jóg kaw. Waaye mais nag kontaan naa si ñoom nag, franchement parce que dañoo bëri bëri bu rafet lañ bëre, bëri bu neex, franchement mobiliser stade bi neex, fees dell. Waaye nañ bàyyi histoire gi rek, àdduna amul solo, nañ dunu jaamu waaye.
Reug Reug fan la jëm?
Reug Reug, Reug Reug fan la jëm? Waaw, ba léegi wàccul ci suuf de Reug Reug. Waaw, mukk ci àdduna rek. Kenn wàccul ci suuf.
Kese sax day gën a yokku.
Merci. Reug Reug wàccul, Sa Thiès wàccul. Xanaa ko neex kañ mu xool kuñ koy imposer mu jël. Waaye nag est-ce que am na mbër yu ko ñeme tamit Reug Reug? Reug Reug ñu ko ñeme ci arène bi bariwuñ de Boucar. Góor pire yi ñeme Reug Reug ci àdduna te tey da ciy ba ak moom. Reug Reug ñaar kese nga mun a jombale tey ak moom, wala nga jaay ko bandi dëgg prek jaase làmb ji. Boo ko defee mënu am ci moom dara. Waaye calcul bu bari mënoo ko def Reug Reug. Kooku mbër bu complet la.
Génn na laaj Ama Baldé, génn na laaj Balla Gaye, mook Lac de Guiers 2, pourquoi pas, ça dépend.
Waaw, loolu yëpp ay combat la. Franchement parler, bu ñu waxee dëgg rek ay combat la, parce que moom mot nañ seen bu ñu naan âge u àdduna, ñu naan 43 ans, loo ci dundaat bénéfice la. Reug Reug def na loolu ak àgg na foofu ci mbër yi. Kon nag mbër waratu koo bañ. Moo ngi ci VIP yi, franchement parler nag mooy ci VIP yi. Ku ko jëlul nag da nga am combat, waaye ku bugg xaalis jël ko. Lamb yi du lamb pour bëri kese, lamb pour sa àdduna la. Waaw, parce que lamb nag lu mu am Sénégal ci àdduna, Sénégal gii foog liggéey bu bari amu ko de. Xanaa nga nekk président de, waaw.
Sa Thiès tamit gis nañu ko, ay wax Eumeu Sène lay wax, affaire yooyu noonu, mais pourquoi pas Tapha Tine?
Waaw, xam na mbër bu ne nag ak ki nga gën a ñeme. Tapha Tine nag bëriwul ay adversaire, waaye nee naa la.
Non, Tapha Tine bëri na adversaire, mais bëriwul ñu ko ñeme.
Waaw, loolu waaw, ñu ko ñeme foofu lay waxee quoi. Franchement parler, maa yow bëriwul ñu ko ñeme. Comprendre nga bu baax. Waaye moom Eumeu Sène boo gisee mu laaj loolu, fu mu jaar ak Balla Gaye tamit bokkul na ci. Ah, nit da ngay fayu, deret la, lu dara àdduna nag moo tax du yabee lu tus. Ni mu def Balla Gaye rek a tax mu bugg a fayu. Mun naa fayu nekk, mun naa daanu ci combat googu tamit, ndax yàllaay maye te kenn xamul. Waaye am na ci droit, ah, franchement parler.
Yaa ngi si jàmm rek.
Maa ngi toog fee Boucar. Mbaa xam nga ne làmb comme yàlla moo mën a may rek Boucar. Làmb ji jeexal naa ko bu yàgg. Benn affaire kese laa ci juum, takk bi ci ndigg li laa ko waxoon. Waaye takk mënu ñàkk ci làmb ji. Waaye néew naa takk moom dina am, xaw ma ku ñuy takk nag, waaye dina am. Waaye ci ndigg laa jàppoon ceinture, waaye takk bi fii la nekkoon nag ci suuf, te ñëpp gis nañ ko. Waaye man bu ma demee ba gis lépp, Boucar am na lu mu la woon sànq ba ñu waxtaanee, waaye du ma tudd tur nag. Am na lu mu la woon sànq, jox naa leen sarax de, wax leen li xew A ba Z.
Reug Reug dégg naa ne dañ ko, am na ñuy wax ne dañ ko jàpp si gàllaaj ci combat bi.
Dañ koo jàpp ak sëñ Mor Koy. Reug Reug dañ koo téye ci gàllaaj, dañ koo téye.
Loo gis la wala lu ñu la wax la wala loo sentir si jig si?
Non, lu ma gis laa wax. Ak xam doomu aadama Reug Reug bu ñu koy seetaan, Boucar, yow tamit ci nga bokk sax bëre simple. Léegi rek maa ngi koy seetaan poids lourd, poids léger. Àll bi ak côté ndox bi ak ba Dakar fii ak sëñ Modou Kara, damaa yàgg seetaan Reug Reug. Reug Reug, Cheikh bu may àndal, Cheikh Jum, magam bu góor, ñoom sëriñ amoon nañ benn rak bu tudd Njaw, moo doon liggéeyal sama rakku yaay bu mu bokkal ndey ak baay Suzanne Joal ci jaama gën. Loolu c'est la famille, ñun ak ñoom. Def na fa lu mot ay 5 ans, 7 ans ba jëkkëram dem kaaw. Bas la tudd, Gambien la. Mu ñëwee Sénégal day ñëw sama kër te Cheikh Dioum mooy rakku kooku. Waaye nag Balla Gaye moom, lu ma defal mbër mosuma ko defal ci àdduna, franchement parler, waaw.
Kon yow daal mën nañu wax ne daal côté Balla Gaye nga féete woon.
Non, féetewu ma fenn. Damay gis rek laay wax rek, waaye féetewu ma fenn. Soo ma fayee ma liggéey Yàlla, fayee ma tey ma bàyyi la ak sa Yàlla. Yàlla Yàlla ñëpp la, waaye damay jàpp sama njàmbur. Voilà, waaye su ma gisee combat, xam nga boo nekkee sëriñ, boo waxee ñu naan VAR day am wala day fen, man maa ci bokkul ci yooyu. Ay TikTok, xaw ma TikTok la ñu koy xaw ma, Papi Général officiel, chaque jour nga wax, chaque jour nga wax ci portable bi, soolu ma loolu. Man naa liggéey, ñi nit ñi di gis rek, waaw, di gis résultat rek. Waaye ay sama portable ñu may caméra may def noo wax lii wax lii, mun naa de am émission wax la benn affaire bu garaaw, may leen xam-xam, waa ñaari affaire wala ñetti affaire wala benn, waaye du ma def loolu. Waaye damaa gis lu leer nañ ni mi di dab benn kilifa bu ànd ak benn mbër, ma ne ko lii ak lii laa soxla te motul sa 5000 francs, ñu ma lu bu loolu, ma def lu may def, ñooñu ñëw def ñuy def. Waaw, rusuma ci de, franchement parler.
Général Bamba.
Maa ngi di le marabout des jeunes.
Kor Fatou Ndiare.
Sëñ Modou Kora, Kor Fatou Ndiare Mbalka ma.
Doom day Mbalka maag.
Waaw, sama doomu ndey.
Maa ngi leen di invité nag le 12 Jaxaw Siin.
Waa Jaxaw nag, franchement bés bi daw na trop parce que maa ko doon gis ci TikTok bi. Waaw, gis naa gars yi de, xam naa Jaxaw moom du yomb mukk ci.
Sargal Ablaye Ndour la.
Ablaye Ndour, xaw ma ministre conseiller mu ngoog. Est-ce que lii du deuxième édition? Xaw ma deuxième édition. Man nag wax dëgg, xam naa gars yi génn ma gis ma fecc, waaye dinaa fecc de. Jaxaw rek nañ taal oto dem Jaxaw.
Invité d'honneur bi nag Maguette Sène la, des écoutes.
Maguette Sène. Cout université. Ok.
Xam nga, est-ce que xam nga kooku li mu liggéey ci làmb?
Non, franchement.
Mbëru Petite Côte bi yëpp recruté na leen, yóbbu leen université ñuy liggéey, te teewul ku si bëgg a bëri ji dem bëri.
Waaw, parce que am na benn mbër bu ma gis mu ne ma université laa jóge, benn client la de. Waaw, xamante wuñu nag, mu ñëw jox ma turam, ñu waxtaan, foo dëkkee, ma expliqué, bu ñu waxtaan mu ne ma université laay liggéeyee. Mos naa fa dem nag, fekk fa ñoom waa Rock Énergie, motoon nañu fa quatre personnes. Rock Énergie gii écrit Modou Lo, ñooñu tam ñoom conki siin fekk naa leen fa. Boobu dama doon dem fa livraison sama usine yaay, dafa yóbbu ay ginaar tamit foofu noonu seen restaurant yi.
Moo def loolu moom mag.
Kon nag Yàlla ko Yàlla fay, yokkal ko doole, gudd fan ak wër. Ah Boucar waa ji, nee naa gars yi nag benn affaire rek moom mooy naqari yenn saa ci àdduna. Dama am njaboot, am naa doom, am naa samay xarit, bayri gi bëri na. Man damaa bëri bayri ba xëy dee, su ma demee sax sama tur kenn du ko fàtte. Yàlla mu ne yeex si ñu ñëpp. Am famille, nee naa leen je suis né noble. Waaw, dama juddoo ci noblesse, taluma ko dem bëre ji ndax yëfu góor la. Waaw, bu ñu waxtaanee ci làmb, lu tax doomu aadama bàyyi làmb di wax vie privée Papi Général? Sans vie privée, nee naa man la concerné. Ceedo la, sans vie privée man la concerné, yoonu kenn nekku ci. Bu ñu waxee ci làmb, kii mun na ne ah, nangu naa la mu wax, kii nag mun na ne day fen, nanguwuma ko. Waaw, nangu naa loolu yëpp, waaye quand sama vie privée, Boucar, su ma la xoolee ba ci biir, dina am loo xam ne bu ñu àndee di nga def loo xam ne du ma neex, wala ngay dund loo xam ne du ma neex. Waaye kenn du ànd ak noonu nit, dañ koy waxtaanee mu jeex, wala ku nekk ñu bàyyi la ak sa vie privée. Vie privée, c'est secret, c'est sacré. Bu ci kenn dugg di vie privée jàmbur.
Dégg naa dëgg.
Waaw, tamit nañu waxtaan ci làmb, hors sujet baaxul.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin, Yàlla benn waay.
Kor Fatou Ndiare.
Bo mbalka maak sëñ Touba Serap Fall.
Jëmandun.
Sëñ Modou Kora borom daaru.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, mbokki lamb, mbokki Jaxaw Siin, mbokki Fatick, le dimanche 12 mars 2023 ci Jaxaw Siin, dañu fas yéene ànd ak fans club Boucar Ndour, ñi nga xam ne saa yu ñu wootee Jaxaaw woote lamb ju rëy, ñooy woo amateur yépp ci deuxième édition sargal Abdoulaye Ndour, ministre conseiller à la présidence de la République. Abdoulaye Ndour bu président Macky Sall, Abdoulaye Ndour doomu Siin gi Siin yépp di tiitaroo, waaye muy jëmm juy jàppale fans club Boucar Ndour. Olof Njaay ne defoon nañ ko daaw fekke déwén, kon faaw ñu baaxantal. Moo waral bi le deuxième Édition muy lutte sans frappe, ñu daal di cay teg 1 million de francs CFA, def ko ñaari catégorie, muy poids lourd ak poids léger. Waaye la nar a gën a neex amateur ya mooy animation ba dio de soog ba war a dox ci diggante Momo Ngom, muy xale boo xam ne su tëggee ñu xam ne métier bi di lu mu for, mu feggoog Mbayang Loum, la lion de Mbine Farba. Ñu daal di def animation bu amul fenn. Ñu ne sunu invité d'honneur nag mooy monsieur Maguette Sène, directeur bu COUD, maire bu Malicounda, nekk kuy jàppale làmb. Mboolem mbër yu fare ci Petite Côte bi xam nañu ko ci taxawu leen ak jàppale leen. Kon mbokki amateur yi, mbokki Jaxaaw, mbokki Fatick, mbokki axlu làmb, fan sa club Boucar Ndour ñoo woote ci Jaxaaw Siin le dimanche 12 mars ci xew-xew bu rëy, muy deuxième édition sargal Abdoulaye Ndour. Ñu ne ñu nga ci ànd ak sponsor officiel ya, muy établissement Touba Darou Rahman ak Touba Business Company, muy ñaar ñi nga xam ne dañoo fas yéene jàppale làmb ngir làmb jëm ca kanam. Kon mbokki amateur yi, bés baa ngoog, le 12 mars la ci Jaxaaw Siin, ñu ànd ak moom Mbayang Loum daal di wàcc Siin.
Xaƴa jom na.